Li tax nga jóge sa kër ñëw fii, maag sa yaay bokk ndey ak baay, duma la dàq. Wax ma loo joteeg sa borom kër. Yaa ngi lekk, yaa ngi naan, dalaa xas. Waa lu leen jotele?
Ndiyaay moom dafa mënatul.
Lu mënatul?
Daram doxul. Bu bunt bi xësee ba tëju daal, lépp danaan selaw, léppay wàcc.
Xaar ma dimbali la. Waaw. Kii mi ngi tudd Mbégte Kër Gi. Jarbaat nga nag, sa yumpaañ xam na ko. Lan mooy Mbégte Kër Gi? Ñëwal ma expliquer. Coppati def ci meew mu tàng, wala nga coppati def ci sab soow, wala nga coppati mëq. Cey madam, dootu la koŋ de. Cey madam, dootu lay jéppati de. Cey Mbégte Kër Gi mooy kër gi de. Ay kër gu mu ñàkk, ñëppay triste. Bu benn góor jaaxle.
Gëstul njaboot gi dogo, dogo samba àllar, àll bi lay gërëmee, di jaay jomba ñaaw, njaboot gi sa ngeen di xaar, dogo samba àllar, àll bi lay gërëm, di jaay baaxu ngistal, àll bi lay gërëmee dogo, di jaay baaxu ngistal. Gëstul sa njaboot, bàyyi jomba ñaawe, gëstul sa njaboot. Ñoom de jaaxle nañoo, nga la bul wan ginnaaw njaboot yi nga war a boot. Dogo, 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 dogo. Njaboot gaa ngi jooy dogo, gëstul njaboot gi dogo, samba àllar dogo, gëstul njaboot gi dogo.
Kii du Mama Mbaye?
Man la Sali. Mado, Mado, ñëw naa te dootuma dellu, te yow yaa tax man ma ñëw.
Médecin après la mort. Léegi nga mun a ñëw kay.
Ragaloon sa réaction moo tax. Mado, yàgg naa Dakar, mais mënuma yegg si ci biir kër gi. Yow xam nga ne sama rakk xol nga, bëgguma sax lu la metti.
Kon Maman Mbaye, su ma déggee sa wax yëpp, kon yow yaa ngi woon Dakar. Kon ñii bu ñuy jël sama xaalisu warugal di ko saax-saaxe, tu étais là. Bu ñu may maye si sa ginnaaw, yaa ngi woon fii. Maintenant tey mun nga ñëw tey naan Maman Mbaye, tey fii duma la abandonné, maa ngi fii di joxe ay explication, j'en ai pas besoin, soxlawu ma ko. Bu ñuy toogee woon fii nii di ma sànni si cour bi wala tëj seen buntu kër gii nii, may fanaan si mbedd bi di jaay sama bopp, di ñaan si mbedd bi mu fukki dërëm pour lekk, ut lu ma lekk. Des fois nit ñi di ma chantage dehors. Fan nga nekkoon? Tu étais où? Ñii di ma chantage si sama ndaw sous prétexte que ne aw ma ndaw man. Tu étais où?
Mado, xam nga lan laa bëgg nga déglu ma laa wax. Yow ñaari góor ñoo la jur, nga juddu ñetteel leen, doo koy jaay boppam.
Góor kay. Góor boobu de.
Ragal yëpp Yàlla la, Mado. Yu war nga xiif ba mën a taxaw, kenn di la jox di ko échanger ak lan sa deretu yaram. Loolu defoo ko, da nga bëgg atteindre ma rek, bëgg lu ma naqari ci sama biir xol.
Munoo toog tey boobu ba tey gisuma la, gisuma kenn. Ñii dañuy lekk sax duñ ma woo. Ci biti des fois ñu lalal ma si perron bi. Des fois ma ñëw génn dem uti ji mburu wala dara, ñaan kenn si mbedd bi fukki dërëm pour ma jënd lu ma lekk, parce que ñii dañuy beru. Fan laa toll? Na laaj lan ngay wax? Yow lan ngay wax?
Mado, Mado, sa yaay jàmbaar la. Te xam nga ne man duma daw xare. Man boo ma gisul, Mado, xam nga ne man duma daw xare, jàmbaar laa de.
Ah, wax dëgg Yàlla, neexu ba neexu nag, waaye Mado, li nga wax dëgg la. Maman, li mu la wax dëgg la. Boo nekk ak sa rak, ngeen bokk ndey ak baay, seen yaay dem, war ngay nemm ko sa rakk di xool ci lu mu nekk, waaye doo ne ci àll bi taxawaalu.
Ñaata at, ñaata weer?
Dama taxawaalu, Salimata.
Gisu la, dégg la.
Dama taxawaalu, Salimata.
Man li nga def taxawaalu lañ ko mën a tuddee, ndax yow mii bi muy jaay boppam fekku la fi, bi muy taxawaalu fekku la fi, sosal na noonu, nee na nooy dañuy lekki du ko bàyyi.
Franchement, toog fii dama ko mënul di jàkkaarloo jëmm ci, je suis désolée.
Boo amee fay.
Voilà.
Man sax désolé.
Ñu eggale en famille.
Ban ñàkk fayda laa la wan ba ma lay woo ci sa téléphone, sa jabar jël téléphone bi yàq ma ci lu ne.
Chéri, mon amour, xanaa di la jéggalu, di la jéggaluuti, ndax xam nga moom ci ay pet pet rek la dëkk. Waaye nag nee naa ko ne dajale ay bagaasam génn sama kër.
Dafa am chance, daf ma fekk ma nekk en bonne humeur, sinon kon dina dégg daal yi.
Ba yow gis nga gàtt xel dong la def, waaye nag ça va lui coûter cher.
Salaamaaleykum.
Civilisé bu mu doon.
Ah.
Salaamaaleykum.
Oui, aleykum salaam.
Mbay, Mbay Mbasu. Dogo Faali Maama Joor, noo def?
Jaañ waay Jaañ, sant ak di.
Sant, alhamdulilah.
Jaañ.
Sant Yàlla bu baax.
Jaañ, alhamdulilah.
Léegi léegi sama néeg. Maa ngi naan su ma génnee, damay wax Asu mu woowal ma la, wax la ne dama laa soxla.
Ah.
Waaye nag woote Yàlla moo gën bu nit.
Dëgg la.
Lii moom mbiru suñu borom la.
Waaye mbaa jàmm?
Waaye ñun de xam nga mag ñi ñun jàmm rek la ñuy doyee.
Ah, alhamdulilah.
Jàmm rek la ñuy waxtaane, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah.
Naka yaay nag?
Ñëpp a ngi di sant, alhamdulilah.
Waaye yéen li lan la nii yéen? Yéen ñàkk ngeen kersa te bon kat.
Réalité wala rêve? Mbéj ma yow. Ma xool ba xam moom la. Maman Mbaye fii.
Yéen seen moromu jeeg ngeen di diril cin nii, xanaa da ngeen dof.
Maman Mbaye, kañ nga fi?
Lu ci sa gat.
Ah. Waxa mënatuma wax de.
Waaw Maman Mbaye, yow foo nekkoon ci àdduna? Ak sarax bu rëy bi ñu la saraxa. Sa ceeb bu dëj yi neex.
Waaw, xam nga boo sañoon damay dee nga lekkee noonu sama ceebu
Kaani gu bari ga. Fëlëx bi.
Xam nga lan laa bëgg yéen, xaw ma ku ma xamul, mais yéen xam ngeen ma. Dama bëgg ngeen jël seen cin yi ngeen dugg ci biir.
Daf ñuy feeñu.
Ah, dama leen di feeñu. Cin yi laa bëgg ngeen dugal ko ci biir. Mu gaaw. Ñàkk kersa yéen, jeeg bi ngeen di diril cin moo leen gën. Jeeg bi li mu sëy fii, bu ngeen ko sëyoon fii kër gi naat.
Waaye ñun ñoo ngi toog demagul.
Waaw, dina dem parce que da ngeen koo bundu xatal, kompaloo ko. Bon ngeen torop, di ngeen toog ndax ay duul ngeen toogee ci biir kër gi, duulkat yi ngeen doon, yéen a dàq duul ci Sénégal. Yow fan ngeen jëm yow? Suwaadu foo jëm yow? Digg bëccëg naaj bu tàng bi nga téye sa bagage yu bari yi, sa njaboot gi wër la, li lan la nii Suwaadu? Ah?
Maman Mbaye, yaa ma doon wax sëy làmb la. Ndaya koy bàkk waaye dooma koy bëre.
Moo tax ma ne la Suwaadu na mbind bi leer. Ndax sa doom yee koy liir. Te màgg nañu ba pare. Yow li nga muñ ci sa dund dootoo ko muñati. Xam nga lan laa bëgg, ngeen dugal seen bagage yi ci biir.
Maman Mbaye, Dogo de li mu dëkkee ak man ci kër gi, dóor ak saaga di ma toroxal ci sama digg mi, sonn naa.
Bu la toroxalee te nga jural ko njaboot yii, te njaboot yii nga ko jural mu biri ko ne dootul jurati ñu leen mag, mu di la toroxal, toroxulal la boppam la toroxal. Gis nga barke moo ko nuyu waaye fay ko. Toogal nga seetaan Dogo ak àddina. Xam nga lan laa bëgg, ngeen jël seen bagage yi dugal ko ci biir. Suwaadu.
Turandoo nag, bu fekkee ni rek ëmbal nga sama yaay tuuti yërmande, dimbali ñu rek nga bàyyi ñu dem, ndax dañoo sonn ci kër gi, te li muy dund ci néegam bi kenn fekk ko ci, moom doo nga ko xam, ndax moo xam ay màtte lalam. Dañuy dem.
Yow yërmande tax ngeen juddu, sama yërmande ci sa ndaya tax yéen ngeen juddu ba toll nii ngeen toog, ndax looloo ko dugal ci biir kër gi. Gis nga yow heure bi bu la fekkoon nga takk sa ndigg bi dem wuti ji loo liggéey, bu sa yaay jooyee sax di nga ko mën a fampa rongañam tuuti, waaye dend ak moom rek yor sa làmmiñ bi di wax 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 wax. Loolu yëpp dama bëgg ngeen boole leen neexal leen naqari, ngeen dugg ci biir kër gi. Gis nga Dogo ni mu amee wàll ci kër gi laa fi amee wàll. Bu ngeen toogu ci wàll Dogo ngeen toog sama wàll, ndax Suwaadu man maa la tooñ, bu du woon man doo sëy ak Dogo.
Ah, Dogo nag woote bi jàmm ak salaam rek la.
Waaw.
Nijaay Asu daal moo ma fi woo téléphone. Di ma xamal ne daal Asu toogaayam bi yàgg na lool. Ba mu tasee ba tey, dëgg Yàlla tamit yàgg na lool. Nee na ma daal dugg beeg génn bi doy na, ba daf ko bëgg a may doomam. Waaw. Xamal naa ko nag Asu dafa am ku mu nekkal, kuy ñëw fii ci kër gi di ko seet si. Na ma may ma waxtaan ak yow ba pare. Su ma waxee ak yow nag soo takkul, ma soog koo bàyyi mu dem sëyi.
Am nga ci man ñeewante ak yërmande. Boo sañoon ma toog, waaye bàyyi rek ma dem, xajatuma si kër gi.
Soit déggal wax ngeen jël bagage yi ngeen dugal ko. Bàyyi dugal leen bagage yi ci biir.
Déedéet bàjjan, bàyyi rek ñu dem.
Turandoo nag del dégg ay wax nag, buñ la ñaanee del maye, del maye njëkk. Yow sama yaay mii, yow 5 at yaa ngi dem, kenn xamul ci loo nekk. Li mu dund ci kër gii bu ko continuer, bu ci tegee at bii day dee. Fii duñ fi toog, dañuy dem.
Mbaa xam nga ne 5 at yooyu noonu toog gi ngeen toog ci kër gii ni moo ko gën a sedd, ndax dañ maa jàpp gana ma nekk ci diggante dund ak dee. Chaque jour ñu laaj ma benn nit ma bañ di ko négocier ba ñibbi si fii. Kon sama 5 at yooyu ëpp na ci sa gémmiñ gi te bu mu ci génnaat. Jël leen seen bagage yi ngeen dugal ci biir laa wax. Lépp lu ñuy wax ñu régler ko ci biir.
Bàjjan, yow nekkoo fi woon, munoo woon xam li sama yaay di doon dund si biir kër gi. Dogo dóor suba ak ngoon la nekkee woon ak moom. Dëkkandoo yi kenn nawlootul sama yaay, kenn joxatu ko respect, ndax guddi gu jot dañuy ñëw àkk si. Boo bëggee xam li Dogo doon dajloo sama yaay, dugal ci kër yi porte à porte, nga fëgg leen, nga laaj leen kii li muy daj.
Kii bu xam nga Yàlla yow. Yow xam nga Yàlla sunu borom. Xam nga lu tax mu mooñaale doomu aadama ak problème pour ñu jaamoo ko ko. Ndax Yàlla bu ko neexoon tey jii doo am benn problème, da ngay gaare oto yi, gaare kër yi, sa yaay di yowtaa di yaataa yumbe. Mais su ko tegee jafe-jafe yeeg problème yii, c'est pour mu jaamoo ko ko la, mu santee ko Yàlla sunu borom. Dama bëgg ngeen bàyyi wax ji ci mbedd bi, ñëpp ak ñuy dégg di ñu xool. Te et puis sax yéen bu ngeen génnee fu ngeen jëm? Su waa yow xamuloo fenn fan ngeen jëm.
Amuñu fu ñu jëm bàjjan, waaye ñu fanaan ci mbedd bi dafay gën fuuf li Dogo di teg sama yaay si biir kër gi.
Yow nag turandoo, xam naa lu ngeen bëgg yaag waa kër gi. Yéen da ngeen bëgg sama yaay dee ci kër gi, ngeen dëjal ko, jël jaxale di ci yaataa yumbe, waaye du fa amee ndax ñoo ngi dund.
Man mii ci laa bokk.
Yéen ñëpp.
Man mi ngay waxal turandoo ah.
Dañuy dem nag wax dëgg Yàlla.
Suwaado eh. Suwaado yow nii nga may def Suwaado.
Damay takk. Waaw waaw, te caaxaan Damay takk.
Mbaa du yàgg. Ah, nijaayam amul caaxaan de.
Dama ne gis nga bu ma jógee fii naa dem waxtaan ak samay mbokk. Ñu ñëw ñaan si ko, ngeen may ma ko, ñu ñëw sëy si kër Dogo.
Sëy.
Sëy kay.
Yaay nag yow tamit nu may def ak Amira?
Ma ne Amira da nga koy yóbbaale kër Dogo ba nga jëm. Nit du bëgg a ginaar bañu nenam.
Dëgg-dëgg.
Xëj na kër Dogo. Mbay ma sumi ku ko xool kanamam gu yànj gii ku ko gis xam ne bàyyi ci seex la, njaaxaanaay lay tëddee.
Waaye yow dama leen ne kër gi yaatu na, dafa ne yàmbalang.
Waaw.
Moom mi ak doomam xaj nañ fa, keneen xaj na fa.
Jeex na wax jàngoog.
Kontaan naa de chérie, chaque jour nga sagal ma. Merci beaucoup, yal na la Yàlla sagal.
Maa la gën a kontaan ndax yow loo bëgg laa bëgg, loo bañ bañ naa
ko. Kontaan sama jëkkër jur naa is boobu doo kontaan.
Ay Jame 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 taxawal, Jame taxawal. Ah Jame, yow foo nekkoon ci suba ba léegi an kadi?
Man dama génnoon, lan moo xew?
Ah, li xew nga may laaj fii. Yow Jame, yow xam nga yéen olof yéen a ko wax nga wax mu ne doxkat du fekkee dëju maamam, xaw ma reeru maamam cere xaw ma. Yaa ngi dégg? May li fi xew na maa la koy wax na nga dégg ko. Yaa ngi dégg de an kadi Mami Mbay na ñibbisi na. Yaa ngi dégg? An kadi no Suwaadu fase nañ ko, génn na kër gi. Yaa ngi dégg? E beneen bi si gën a ngande na mooy sa kol kérési, sa doomu ndey no sa kol kérési. Yaa ngi dégg? Sa xarit no Mado. Yaa ngi dégg? E Mado no an kadi indil nañ ko warugar. Yaa ngi dégg? Waa kër gi jël ko ba noppi ñu maye ko tey. Léegi na buub nañ ko na nee nañ day sëy par force tey tey tey.
Mais ñi am nañu fi dan te looy wax nii?
Yow am fit ngay wax sa famille.
Ñoo def lii.
Yow sa famille am fit am.
Bàyyi maa ngi ñoom rek, xaaral maa ngi ñëw.
Ma ne am fit ngay wax.
Xaaral ma ñëw naa ko réglé.
Dégg ko, xool ko. Ah, naa ko réglé buy doon ngelaw bi di ko def ni oyof tollu ni amul doole amul dara yambar ba bugga dee. Man kii est-ce que sax suñu askan bi la bokk no kii no ndax yambaram bi.
Waaw, mais Sali, mënuñu liggéey suñu liggéey boobu ba léegi, mais Maman Mbaye mii ñëw suñu kaw, mais dina yàq suñu liggéey yëpp.
Xam nga lu ma naqari?
Dangaa teeyul. Gis nga Mama Bay mii fët fët lijjanti ko, dafa ñëw pour dox suñu kaw. Yow fexeel ba lijjanti ko ni nga koy lijjantee. Xam nga lu koy lijjantee ci suuf. Dox li ngay dox. Lii mbaa jàmm la kii di ma lii lan la?
Yow laay waxal.
Mbaa jàmm.
Xam ngeen lu mu bëgg?
Loo bëgg?
Leen rek la bëgg. Ngeen teg waru garu xale bi sama loxo. Moomu leen ko. Jox leen ko ko moom.
Yow may ñu jàmm nga naan jox leen ko, yow yaa ko moom yow. Doo laaj dërëm, doo jàpp dara. Gi bee lijjanti warigar gii, di lijjanti suñuy raw, di lijjanti takk gi, di lijjanti warigar gi ba mu tege ci loxo foo ne woon. Taxawaalu joon ba sa xol sedd nga soog a dig naan ana góor kalaaj warigar. Man mi maa ko yor, maa ko war, maa ko téye. Te na gëccee na mujj te nga di ma laajal warigar.
Waaye may leen ñu jàmm waay. May leen ñu jàmm ak ay waru gar. Yow grand takkoo jabar takkuñu la. Ngay naaw suñu kaw mel ni Amitabh Bachchan, yow mënoo régler. Man xoolal affaire waru gar bi mu may bëgg a soof ah. Te xam ngeen sama jikko. Bu ma soofee damay aju ci kaw takk ñaari nguuko yu baax. Tox ko ba réer.
Yaa ma ca takkaaleel.
Yaa ngi dégg? Ma ne kartu caga baa ngi nii bu ma doon.
Bul génn te génnee. Dem de lii man.
dama ne Dinaa dem kër jëkkëram. Xamal leen ni seet bi fi nar a wàcc tey. Caga tey la, caga suba, caga ginnaawaat suba la.
Waaw.
Coow li yem fa benn yoon, ku nekk toog. Yow grand yaa ñu war a may jàmm.
Sonn nanu.
Mbëkkoon naa la fi daaw. Maire bi jooy. Maa la ko wax. Dinaa ko mbëkkaat ren bañu ma maire bi jooy.
Yéen.
Sama mbëkk baaxul.
Ba baaxul kay sa bopp bu set.
Gis nga grand, man du ma xeex ak yow.
Dëgg dëgg.
Ndax comme Alzheimer kenn du xeex ak moom, kuy wax di fàtte feebar boobu nga am. Mais bàyyil di songu xeex.
Lu gën a bon si àdduna mooy dog mbokk. Dog mbokk baaxul. Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko. Te Mado bi ngeen di xas, man wóor na ma ni moo leen gën fuuf. Mosu leen tooñ, te yéen fu ngeen toll yéen a ngi koy tooñ. Galaay ngir Yàlla góoreel, galaay bàyyi jigéen ñi, galaay góoreel. Galaay dama lay ñaan nga góoree. Bàyyi jotaayu jigéen yi.
Gis nga yow, en parlant de góore, caga nan la ñu mën a gënee ñun? Kuy dox guddeeg bëccëg bëgg ñoo gën, na la gën yow grand. Gis nga yow taaw nga mais doo exemple.
Man.
Yow te góore ci yow la war a njëkk grand.
Góoreewu ma.
Waa am na taaw taxaw di laaj waru gar. Yow takkuñu la, joxuñu la waru gar. Yow takkoo, joxe waru gar, looy laaj waru gar?
Dama ne loolu lépp day sori. Ma doo may ñu jàmm. Nga naan ma doo solo ko rob avocat, xam nga lu bëgg nga xam ko. Caga bii ngay sàng sutura, tey jii la yëf yi dakk. Tey lañ koy tas, tey la lépp yi leer, tey la cagatoom di leer, tey la ko ay goroom ak ki njëkkee ak jëkkëram ñëpp bàyyi ji. Ndax su ma jógee fi ma jëm ci suuf laa jëm te damay tas sëy bi ba xam yow loo ci mën.
Yéemu leen seen ay jëf te bàyyi mooykatu Yàlla yi ak seen moy ñoom la soxal. Misaal mi mën naa bañ a sore, ku nekk sa bopp doy na la misaal. Du ngeen ay golo, du ngeen ay xar, du ngeen ay nag, ay nit ngeen. Nekk leen nit, di ko jëfe, di ko waxee. Jub, jubal, jubbanti. Loolu réew mi laaj, loolu ko dogo laaj. Gis nga àddina bi li des bareetul de. Dee ngi ni ñëw. Lee mu egsi te egsi na pare sax. Def leen lu baax di ko wax. Nga laaj sama rakk nga. Dama lay conseillé.
Grand, bu ma conseillé, soxloo ma say conseillé. Dee ngi ñëw ba pare. Yow kay solo sama rek taxaw ci versaire bi, bu ñu wootee rek nga dugg ci biir terrain bi.
Na ko yóbbu tabax.
Loo ñuy xaare?
Noonu daal nga gisee.
Lu mais loolu moo ne.
Yow defal nii ma ne. Dama ne may nu jàmm. Bu dee dikkee na la yóbbu ndax amaloon benn njariñ. Nii nga fi nekk ak ñun ci kër dogo gi. Taxaw dina waare dina xaale. Yow da ngaa waarate ba sa bopp bi jeex tàkk. Di mel ni ko yenu laax bu tàng. Dugal dem ñu dem lijjanti sëy bi tas ko mu jàll. Bu sa tànk yi waaw yu sew yi.
Galaay ngir Yàlla baax la di ko góoree.
Waaye moom yow ma ñu ñeex nga naan ñu ay góoree. Góoree la indi fii. Yaa ñu fekk ñu dem bala. Loolooy góore.
Catastrophe ko dogo.
Waa dégg nga boobu fete. Jeeg nag balaa gën a doon jeeg nag di xayu te yow da ngaa xayu. Barke yonent bi nee naa leen xolal. Yow lii dal jeeg ju bot ji dalu la. Dooma laa jeeg ju bot ji leen daal. Dañuy togg ci guddi gi, yekk ci guddi gi, raxas seeni ndab dëpp. Boo yeewoo ko lay gërëm, daan naa dégg sama yaay naan xanaa ñoo doon nelaw. Loolu dalu la. Wuy ma. Lii rek laa la yóbbante bariwul. Mi ngi nii du fóot. Yóbbante rek la bariwul.
Mais Fama, lan moo tax loo def rek am na intérêt?
Baaleel ma ko, li bariwul nag yow it nag. Gis nga kaca boor bee buy fóot day wañ kanam gi yëpp nag. Barke yonent bi. Maa kontaan ci yow. Genre fete yi laa gëj a dégg. Dégg nga, jëlal son bi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Moo ngi de yaay.
Yow yaa ñëwaat.
Lan la?
Eh waay Samba. Waa Racky yaa écarté nii. Riig say paan, ndengeñ say yére, ne da ngay fóot. Waa man jommiwuma. Man de musoo maa fóotal samay yére. Musuma gis foo fóotloo te musuma laa fóotloo. Racky yaa manqué. Yow yaa torox. Ani Clédor?
Yaay, dama la koo ñaan te Yàlla rek a tax. Ngir Yàlla suturaal ma, dama fi nekk ak samay nawle te bëgguma ñu xamal ma dara.
Waaw waaw.
Yow da ngaa suturaal sa bopp bañ lay suturaal. Yow xamoo sutura. Te tey la tey nag. Xale boo ne ko bisa ngi ci bis yi mu foog ne tabaski la. Tey ku la war a xamal ku ne dina la xamal na taxaw. Tey ku la war a ree dina la ree. Ani Clédor? Yow laay wax, ani Clédor?
Ay.
Clédor.
Ah déet nag, dafa
Kele.
Ma ne amul kele, yuuxu ko ndànk.
Waaw waaw.
Dañ ko jur muy sëtub Dogo. Te kër gi dañoo ami gan. Nga ñëw ci kër jàmm mel ni bëyu ndëpp. Di salli salli. Waxal ndànk, yow yaay kan?
Yow lanu Clédor nga?
Bokk moom ndey ak baay, muy sëtub Dogo, muy sëtub Dogo.
Waaw waaw.
Yow nag Racky, man diggante bi ma juddoo màgge fa yaro fa, man ku ma yab rek yaa tax. Man ku ma yab danga maa fekk may nelaw. Amoo nag ci koy dugg ci baadolo yi tekkiwul dara yi lekkuñu naanuñu. Wala kaana yu bon.
Ah déet ah.
Salaamaaleykum.
Tontu fi.
Woote Yàlla sax a gën bu nit nag. Yow laa soxla woon Clédor. Sama doom ji nga fen ba takk ko. Damaa bëgg nga duul ba fase ko.
Ah yow kii
Mu jël ay bagaasam topp sama ginnaaw ñu dem. Parce que baadolo yii tekkiwul dara yii nga dugg.
Yow mi tontu kii.
Yow laay waxal, kii li ko fi dëj dina la ump ni sa laaxu ngénte, yow mi di ndeyam.
Njaboot gaa ngi jooy Dogo.
Dogo.
Gëstu njaboot gi Dogo.
Ça va maman?
Samba Allah.
Yow kañ nga fi?
Dogo.
Waaye fan nga nekkoon? Depuis combien de temps amuñu sa benn nouvelle, xamuñu ci loo nekk? Mais ce n'est pas possible.
Dogo, man fi ma nekkoon amul solo. Gannaaw bi ma leen wanee ginnaaw wuti doole ba fi sama rakk bu ndaw, ngeen war ko jàppale nag, te du loo xamante ne ñàkk ngeen ko. Teewul da ngeen ko ko xañ. Yëg naa lépp, mais loolu yëpp garaawul Dogo. Affaire doomu baay la. Dogo, sa doom yi nga sukk jur laa ne nga dem dabu ji leen ak sa soxna see di taxawaalu ci mbedd bi. Dogo, bët bu rusul day toj de.
Mais maman, yow tu te permets, hein? Yow maa ngi lay teeru sax xaw la nam, hein? Di la jéem a dégg am ba ne ba ne nga taxaw fii di ma wax ay xaw ma yu ma xamul. Yow xam nga lan la ma sama jabar def? Li ma def yow soo ma ko defoon ma def la lu ko raw.
Mais Dogo, yow doon sa baay Dogo, doon sa baay Dogo da koo gën. Sama baay man bi ma yeewoo léegi ci li ma yëg musta toroxal doomam, rawatina di ko génne ci biti. Et pourtant def ngeen fi lu ne, def ngeen fi sama nday lu ne. Sama papa mu jël leen rek ba keroog Yàlla di ko jël.
Yaay, damaa bëgg nag tey nag nga may ma wax ak yow. Yow Clédor takku la ba ngay sàkk ku ñu fase ku ñu dul fase. Gis nga keroog ba nga ma mayee ca nga pare ci man, amoo looy dogal ci man. Te nag yaay, damaa bëgg sama sëy bii nga génn ci, ma sëy sama sëy. Gis nga kër gii nii ma nekk nii, bàmmeel laa fi jënd. Yaa ngi may dégg? Yow damaa bëgg nga noppi yow ba ma ñëw ci yow. Li ngay seytaane te mën a nettali. Waaw, yow nga ne sama xarit nga ba pare di suuf di waxtaan ak sama jëkkër. Message yi nga doon message ak sama jëkkër yëpp yëg naa lépp, nga koy jéem a doxaan ba pare avec ça nga ne yow danga ma bëgg. Lu xew ci sama kër yi nga dem nettali ko. Sama sëy bi nag damaa bëgg nga génn ci ba set te nga bàyyi ma comme ni ma la bawee. Yaa ngi dégg?
Waaw waaw.
Falaa yem nag.
Waaw waaw.
Rek man ma doxaan sa kii. Kii de moo génnu bay laa yemale. Dàqul weñ sàngul taat. Gisuma njariñam. Je suis désolée. Au contraire, moom moo ma daan doxaan ma di ko yemale. Xam ni nag ñaari G yi benn dalu ko ci wayu taxu koo jóg ndax góorewul gorewul ak ay tibbaaleem. Moo tax lépp lu ma mës a envoyé mi ngi nii ci sama téléphone bi ma gardé. Yow nag bañoon lu la métti moo tax waxuma la dara, waaye su ma yëgoon def naa ko ca teel bu yàgg yaay.
Waaw.
Sama doom, bul jooy, yow gàcce ngaalaama.
Lan la?
Mais yow
doom yi yaa leen jur. Kenn juru leen.
Dama ne yow yaa ñeme taxaw di wax lii. Kër gi man ci sama kattan, sama ñaq laa ko jël, tabax ko, defar ko.
Yow Dogo, munoo bàyyi sama kattan yow.
Mais bien sûr, loolu mooy li am.
Sa kattan mooy sa njaboot. Yow la mooy ndayu jàpp sa jabar chaque jour di ko dóor ak di ko toroxal, te mu bàyyi jeunesse am yëpp ñëw jural la ay doom, nga foog ne ndam nga def yow Dogo.
Mais maman, yow tu te permets ah.
Mais loolu du personnalité.
Dama ne yow sax yow da nga réew ah.
Ma ne reewaande peru daal la.
Dama ne yow même boo may wax nga dugg ci biir kër gi wax ak man ak sutura.
Xoolal, dama ne xam nga lan la.
Nga bëgg ma jaay ci mbedd mi maman.
Valeur géwél du lii.
Moytuma ah, moytuma.
Du lii, du sol costume, du taxawaalu ci mbedd bi. Xam nga lan la? Valeur mooy nga uuf sa njaboot. Gis nga jabar seetu la ci jëkkëram. Kaay ma wax la benn affaire. Man day man Maman Mbaye, ku ma ñeewul sa aawa du ma doon sa ñaareel. Xëy na nag ca ka ngay taxawaalu dafa umpale lu bari, waaye bu daagu woon buntu kër Dogo bii dina la xeeb. Yow ku la xam xeeb la.
Mais maman yow kan Mais du ma sa morom ah.
Ku la xam xeeb la ndax sa njaboot. Waaye dimbali ma waaye yow nga dem jëli sa njaboot bee, waaye yow ñuy dem taxawaalu ci mbedd bi. Papa jàmbur di leen dundal, doo rus loolu. Waaye may ma sama jàmm waay yow.
Mais yow moytuma ah.
Yow li la waroon sa diggante ak moom yépp def nga ko. Jàmmam nga ko bëggaloon. Gis nga kii ni mu duulee ba takk ko, noonu lay duulee ba tas seen diggante yéen ñaar.
Yaay Racky man lay tuumaal.
Mënulaa tuumaal, mënulaa tuumaal. Nee naa la yow gàcce ngaalaama, yow sa jaan wàcc na. Yow nag Racky, bu fekkee maay sa ndey, billaahi wallaahi bàyyi naa la à vie, àdduna ak àllaaxira. Sama vie moom yow bokkatoo ci. Su ma deewoon sax nga ñëw ci sama dëj, billaay dinaa jóg ci jaat bi jàkkaarloog yow te lim duma la rawee lu bari. Nañ dem.
Yow ndax sëy bii.
Non. Jàllal sa ñaari geen yi.
Ndaw néew bu féroce.
Kii.
Ah cum. Waay waay, tey kër gi tey moom robo.
Yow dama ne.
Mel na suppu kànja.
Dama ni, dama ni.
Diwtiir gi tisee fu ne.
Taxal la yow. Nga taxali ñi ci suuf.
Man mii.
Fenkat bi, nettalikat bi, duulkat bi, rambaaj beey, jeeg bu perte la maan bi nga doon.
Lu ma def nag?
Jeeg ju baax jëpp nga ca suuf ne ca gan ña. Yow nga yëg fi ci ko dooloo nettali. Xam naa ni xel ni sa calamona bi nga sol yàkkamtoolu jar ci dem fenn ji. Xam loolu bëgg a xamal. Fóoti sa caleçon jëkkër ju tilim jële. Kii da laa raw.
May ma loolu. Bu leen rawante, tegu ci.
Toppante. Ayca. Jàllal, jàllal ngay doog jëng xong. Ah. Man nga fen torop ngay weñaaru xool ko. Ci piri mbistiri mbiri. Yow nag nga sa yaay ji dem. Fere ga ñentuma lijjantiwu ma ko. Dama la ko rusee. Te xamoo ne mooy sa yaay, ah, ma xamoon ne mooy sa yaay du jaar ci buntu kër gi. Gis nga sëtub Dogo bii nga jàppanteel nii, Dogo Faali ma jur Kumba Samba yaay jëloor. Dinañ la téye ba nga xam ni téye nanu la. Te fi mu la jàpp ba nga ton sa yaay lii dara mënu koo fay. Dama ni fóotal, feteel, paaseel, bis ni ki tey, tey maa lay ngem, maa lay ndengeñ. Eh, kele naq ko.
Bàyyi ko sama loxo.
Ma dem te dikk. Maa la wax loolu.
Jëlal.
Ay lu la indeeti.
Dama énervé de. Nii ma toogee nii énervé naa.
Lan moo xew ba ngay énervé?
Ki ci kër gi sëyul bàyyiwul. Wax na ba jeeg bi génn kër gi. Ñu ni deetawaay mu ni tay jii nii caga bi moom dañ koy muuta day sëyi tay.
Waa luy loolu yow?
Te yow gis nga xew mi ni ma ci tegee bakkan.
Loolu mënul ne.
Ëttu Dogo bi dafa gëj am làng. Fu ne dugg naa fa, fu ma xam di génn naa fa. Ah, bëgg ñu def bis. Caga bi sax doonte jaru ko, waaye dama bëggoon ñun ci boppam ñu génne suñuy yëf.
Waaw, kon daal Salimata li mu waxoon da koo mujjee def nii. Ba nii daal duñu xewal caga bi nii.
Yoo xam nga ni Salimata mi lu maat mu dagg. Moom bu doon moom dina jéem a sëyantu tuuti sax ñu dinaa ko comprendre en fait. Mais sëyul bàyyiwul. Nañu ba ngir Yàlla bu ñu des deewee dara sax mu may ñu loolu.
Xam nga Salimata de génnal ci moom.
Mais may xe.
Kom, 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 kom.
Entrée.
Man moom nee naa leen gars yi duma ci détaillant, grossiste laa ci.
Du xew encore.
Yéen de ci kaw daa wàcc ba zéro. Yow ci kaw toj.
Lu ko wàcce?
Yow sa yaay wujj bee fi ñëw.
Ah, eh rek.
Xam nga loolu.
Animu.
Wàcc na, mer na ba dem. Non, tey daa tëgg kër gi tey.
Kon am na lu xew.
Yee, mer na ba dem. Waaye nag nga baal ma ci li may bëgg a wax de. Sa jëkkër ji vrai dooméraam la.
Yow eh, Fama yow réew nga de. Lii loolu.
Am na yom ten boo koy wax jarul baalu ndax du bàkkaar dara du rëcc fekk bu mag sax. Première catégorie moom la.
Loolu ñaaw na de.
Ah, li ma wax dëgg.
Ah.
Jàpp doomu jaambur ji.
Fen koo fena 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 fen ba xale bi ñëw. Xale bi de fu mu nekk ni xale bu naax la.
Billaay, baax na ci moom. Xale bi dama ko yërëm. Dana yegg rek fit bi dem na. Jëkkër jàng ko tuuti rek lekkul naanu. Te xoola li ci gën a garaaw.
Waaw.
Kii bi Waaw.
natt ba. Ba nga koy teggi.
Maa ko yóbbul xaalis bi.
Ñëw nga wax nga lépp. Léegi xeeb ngeen salon bu mag bi, léegi fii ngeen ñëw bëgg ko def QG. Yow la moo tax nga am problème bàmmeelu biir?
La laa defati?
Loo yëg rek tant que waxoo ko rek doo féex.
Day mel ni lekk tamaate guddi rek, il faut mu digérer ko.
Reflux gastrique sax laay bañ. Xam nga yow lan laa la yëgal? Yow yaa laax laaxi ba pare denc koor yi.
Ah bon?
Waaw.
Sotti ci diwtiiram.
Dëgg la. Yow xamoon nga ne yow dinañ la tullee ñaari boor ndax yaa bindoo ni tam. Eh, kër gi yaa ko yëngal. Kër gi yaa ko yëngal ale, yëngal ko droite. May ñu suñu jàmm nag, gis nga xam nga lan la. Bàyyi leen di def li ngeen def ba pare bëgg ma koo jiiñ, def ma leen dara. Ah, Clédor nag yaa ngi may bëgg a moom waaye.
May ma loolu.
Ah.
Defoo dara. Clédor, yow dangay yebaate. Gis nga fii sa moroom nekku fi. Yaa gën a ndaw ci kër gi.
Tigi.
Fuuy nga, yebaate nga, yëg nga sa bopp te yoroo gat. Eh, dama bëgg nga jox ñu cër. Ñun say jabaru grand frère lañ ah.
Vraiment.
Gis nga li say mag soxla, ñun ñoo leen koy jox.
Ah, yow tamit nag.
Sa reewande googu danga koy wan ni mu saf. Sa trois couleurs rek, sa renversé yu teng nga teg ci sa casquette.
Mambour, dem leen, merci. Borom yokk yi nag del wàññi degré bi. Eh, ñu dem, yow am na yeneen ñu war.
Moom man kii daf may énervé waaye. Yebaate bay bëgg a dee nekk ci kër gi rek mel ni ku ñu moom. Nii laa lay rombee, jege leen nii ba nga laal ma ba nga yebaate.
Xool seen taat yu sew yi mel ni araw duul rek ngeen di def. Yow nag yow laay waxal.
Yow da ngaa sañ a wax ak man ak looy wax ak man?
Oui, yow yaay kat ba kenn wax ak yow.
Xam nga lan la Clédor, am nga loo day sëkk. Dama ne nga lijjanti xaalisu nattu jàmbur bi jox ma ko. Suba ak jàmm dama war a teggil Adja Oumy. Danga ko xamul nag, waaye man mi ngi ko sekkal xam naa ni ngand la fi tama ko wër. Dama yaakaar na danga bëgg a ñam kaso. Soo bañee ah xamoo kaso. Yow da nga neex, yow da nga yaakaar ne ay jigéen dañuy liggéey ba sonn, góor ne ko tungaañ toog tëdd ak moom di nelaw, loolu dafa yomb. Soo bañee tëdd ci kaso bee di nga lijjanti xaalisu nattu jàmm bi teg ko sama loxo nu mu gën a gaawe. Amoo benn jom ci sa bopp. Léegi dangay toog doo jóg.
Moom kaso moom bi nga ko waxee moom pare naa ci.
Yërëmal sa bopp, yërëm ñu sonn nañ. Nga wuti loo def, jàpp say jabar di leen ratt ba sa yaram sax du daw. Yow sa yaram du daw. Yow yaa ñu war a takk, war ñoo yor, au contraire ñun ñoo lay yor ba pare suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm nga koy kopport di ko lekk. Wuti loo def te Yàlla tax nga yar biir, yar yaram, yar taat. Góor moomawul loolu. Boo xëyee day wuti loo def, ñàkk nga jom. Cëp yow dara tax nga changé ci àdduna.
Ah, jóg jot na nag, ndax kii dof la. Waxi kaso moom bu ko waxee mooy dina ko def.
Waa Suwado, Suwado, foo jógee ak sa bagage yi heure bii nii? Lan moo xew?
Maari, jaaxle rek. Dama jaaxle rek, sonn lool nag. Dogo sonal ma. La jël ma witt rek ma ak sama njaboot. Tey daf maa toroxal, génne ma kër gi, fase ma. Woo naa nag sama pap pour ma ñëw këram, mais nanguwul. Nee na sëy la ma sant ak muñ. Jaaxle rek a tax ma ñëw fi Maari pour nga wallu ma, fat ma maag samay doom, ndax aw ma fan ma jëm, aw ma fan laa jëm.
Suwado, Suwado, xam nga ne lépp looy dund ci sa néegu sëy bee, man maa ngi dund lu ko raw, lu ko gën a metti, toog di ko muñ. Ma Samba xamul, ma Demba xamul. Suwado, yow xam nga ne bëgg naa la trop, mais xam nga ne sama jëkkër du mës a nangu nga nekk ci kër bi yow ak say doom.
Maari, dama jaaxle, moo tax ma ne naa ñëw ci yow.
Aw ma fenn fu ma jëm.
Su ma sañoon nag, Rosalie, nga yóbbu sa yaay mu def li ko sam papa wax.
Ay Maari, bul wax loolu.
Saamaari, yow ak sama yaay yéen a bokk ndey ak baay. Wuy ma, kon lii mooy bokk ndey ak baay. Lii de la ñu naan bokk ndey ak baay, léegi bokk biir la rek, ku nekk ak sa jikko. Sama yaay nag moom moo ko def, moom mi ñëw ci yow, waaye mënoon nañoo dem feneen, waaye bañoon keneen xamal ñu moo tax ñu ñëw ci yow. Waaye buñ ko géntee woon nii, yow doo ci yëg dara ndax fajoo problème bi. Yaay, nañ dem. Yow nañ dem nga ba sa jooy. Jëkkër yu baax ma war ngeen koo tànn wala ngeen uti ko.
Yaa booy, lu xew loo jooy? Wala nga ragal? Xoolal, man ndànk ndànk lay def. Wala bu dee pare ko, xool, am nañ suñu temps maag yow, on a toute la vie devant nous. Yaa ngi dégg? Wala ay la mu sekk ak góor. Xoolal, su fekkee rek ma sekk ak góor, il est temps nga wax ma lépp lu sax.
Ndeysaan, aduna tasa yaaya boyo. Ndeysaan, aduna tasa. Ndeysaan, aduna tasa yaaya.
Mais man dama sonn ci dox bi te dama gémmiñtu, fa la ñuy jëm nag?
Bintu, leen ñu yegg fu ñu jëm yow tamit nag.
Yaay, dem. Ñun li ñu mën a muñ, xale bi mënu koo muñ. Si suba ba léegi ñun ñu ngi dox, xamuñu fan lañ jëm, ba pare nga bëgg ñuy continuer di dox. Bàyyi ma jël li lal ko mu tëdd en attendant.
Fooy lalal kii?
Lal ko fii en attendant ñu xool nan la ñuy def toppaat guddi gi. Kii li ñu mën a muñ mënu ko muñ.
Toy mbigir ten moƴu woor. Leyam ke leyma foofiino o ngoda yaqa yoon baro xodam firon ke taxna, firon ke taxna.
Xam nga ni Baye Cheikh, ñu doon ma toroxal sama kër, di ma toltolaan, di ma def lu nekk, moo ma gënal li sama njaboot gi tëdd si mbedd mi nii. Xam nga ni lii.
Jeex na yaay.
Bàyyi lii kan lay jeex, sonn na.
Léegi tey mu jeex.
Wóor na ma yaaya booy. No. Ndeysaan, fiirang layro, oren xayamen. A njajangoor, aduna refe mbiin. Kan raw nit ke raw
Tax nga jóge sa kër ñëw fii, maag sa yaay bokk ndey ak baay, duma la dàq. Wax ma loo joteeg sa borom kër. Yaa ngi lekk, yaa ngi naan, dalaa xas. Waa lu leen jotele?
Ndijaay moom dafa mënatul.
Lu mënatul?
Daram doxul. Bu bunt bi xësee ba tëju daal, lépp danaan selaw, léppay wàcc.
Xaar ma dimbali la. Waaw. Kii mi ngi tudd Mbégte Kër Gi. Jarbaat nga nag, sa yumpaañ xam na ko. Lan mooy Mbégte Kër Gi? Ñëwal ma expliqué. Coppati def ci meew mu tàng, wala nga coppati def ci sab soow, wala nga coppati mëq. Cey madam, dootu la koŋ de. Cey madam, dootu lay jéppati de. Cey Mbégte Kër Gi mooy kër gi de. Ay kër gu mu ñàkk, ñëppay triste. Bu benn góor jaaxle